Ndiaye Touba mu ne Fadilou Keita mosulee naa bëgg quoi.
Fadilou Keita, mais Ndiaye Touba ñàkk a jàngam moo tax ay bêtises rek lay wax. Nañ dem rek ba ci kanam, leneen a ngi ñëw. Sénégal moo naqaree waxee. Képp ku seetaan Fadilou Keita bi muy wax ci Azoura Fall, wallahi bu dee nit nga xam nga ni kii chargé wul Azoura Fall. Fi réew mi toll soxlawuñu ay saaga, ay liggéeykat la ñu soxla. Ñun ci fi ñu tënku di confort di liggéey, ku mel ni Azoura, rythme bi muy doxee arrangé wuñu. Bu laajee nañ ko def yóbbu ko ci psychiatre mu ñu faj ko, toppatoo ko. Ñu ngi wax na ngeen jàpp ni mbañeel la wala dara, mais billaahi Ndiaye Touba li muy def am na leneen luy waaj a ñëw, leneen mu ngi waaj a ñëw. Parce que boo demee bay wax ci Ousmane Sonko di tudd Fadilou Keita di def séparation, lii lépp xamul leen ko yóbbee ñàkk a jàng. Demoo leen uti ji financement, toog liggéey, jàpp seen bopp. Da ngeen di sonal seen bopp. Barke Serigne Touba Mbacke, da ngeen di sonal seen bopp. Da ngeen a war a dem liggéey ji, bàyyi caméra yi. Gis nga borom YouTube yi nii, ku ñu mën a chargé jëf loola njuumte, wax loola musiba ci réew mi ngir ne la police convoqué ñu am xëy. Instant yi nii tey ñaata vie la ñuy gagné? Ñoom seen liggéey yéen a koy doxal, yéen yéen ay doxal seen liggéey. Te yéen tourne bi yëpp gisuma ci ko am certificat, kenn ku jàng amu ci. Jàng ngeen alxuraan de, lu baax ngeen jàng nag, waaye nag alxuraan li mu appliqué ci droit yéen doxoo leen si. Xam nga ni boo toogee Fadilou Keita, ñun déglu nañ ko di yow yoroo téléphone yow kese, yoroo télé yow kese. Déglu nañ Fadilou Keita li mu wax, nit ku responsable ku diñ loolu lay wax. Fadilou Keita wax ju am yar ju ami teggin, chargé wul booy bi, da koo déchargé booy xool. Parce que ñun li ñuy liggéey ci réew mi jamono ji àndut ak ay saagaaki xasee ko wax ju ñaaw. Ñun li ñu soxla ci réew mi ak dal la ñu soxla, ak suivre fi ñu jëm, ak wax ci mbirum état bi, mais ay saaga diw ak eenal ak yooyu. Fadilou Keita moo leen ëpp fit, moo leen gën a sadik, te dafa teg lépp ci suuf. Fi dee fit moo leen ko ëpp, te liggéeykat la. Boo koy mere doo ko mere ci liggéeyam de, ndax fi mu toog la toog ni man ku ma laaj 15 milliards ma génn ko. Te bi may ñëw li ma fekk ci gafaka bi ay quelques millions laa fa fekk, te def na plainte ci waa ji nekkoon CDC. Kii mooy Fadilou Keita. Mais Ndiaye Touba ñàkk a jàngam moo tax ay bêtises rek lay wax. Nañ dem rek ba ci kanam, leneen a ngi ñëw.
Ça ne veut pas dire qu'on est contre ou on est hors du jeu, hein. Ah non, non, chacun a sa façon de s'exprimer. Faut l'accepter, hein. Ah, je suis pas un opposant, hein. C'est ma façon de parler à mes compatriotes, à la personne avec qui je suis, c'est Ousmane Sonko. Comme je vous l'ai dit, man bu toogee lu yàgg dégguma ko, je pète les plombs. Man neex laay wax, bu génnee wax nag ma ne pat, moom rek laay déglu. Man sama nekk ci ba may xeex tàgguma kenn.
Gars yi, Azoura Fall may nañ ko liberté provisoire, waaye nag Kairé dafay desandi kaso ba le 22 mai. Azoura Fall nag, lu tax ñu may ko liberté provisoire mooy état de santé am may ko mu mën a toog kaso ba le 22. Léegi nag dañ leen woon ne leen waa APR dañoo dugg ci dossier bi pour constituer wu partie civile. Déglu leen Maître Bamba Cissé.
Fii lenn loo xam ne daf ñu jaaxal ci procès bi, parce que dañu ne ay militants benn parti politique bi nga xamante ni moo fi nekkoon au pouvoir dañu ñëw ne ñoom dañuy constituer wu partie civile, maanaam dañu dugg ci procès bi. Ñun ñu jàpp ni Azoura Fall ñaari nit la saaga, muy Macky Sall nga xam ni ancien président de la République la, ak ministre bu ñuy tuddee Mame Mbaye Niang, moomu aussi nekku fi. Ñële ñëw ne ñoom seen militant lañ, dañu saaga seen leader, loolu moo tax ñu dugg suñu dossier. Ñu ne leen nag ñun droit moo ñu fi indi, politique indi wuñ fi. Te tey yoon am na lu ñu jox ci dëgg, parce que bu doon politique rek tey Azoura Fall du génn, droit rek moo ko fi génne. Donc looy politique politique, xamal ne bu duggee ci audience rek da koy yàq, munoo am ndam ci booy def politique.
Traité d'indigne, Maître Moussa Diop dépose une plainte contre Serigne Saliou Gueye. Lii la Wolof di wax ni nit ku lay ut jëm jëm jotu la, day xool fa la gën a jege mu jaare fa. Maître déposé na plainte contre Azoura. Li mu ci bëggoon mooy ñu bañ ko oo, mu ne Sonko ci teg concoom boobu jàllul, mu ne ci Serigne Saliou Gueye la jëm. C'est peine perdue, maître. Boo xoolee corona dañu bëgg a opposé, mais ci code de justice lañ ko bëgg a jaaree. Procès Azoura Fall bi, Kulunaay dañu constitué wu partie civile, maître Moussa Diop, maître Malick Sall, maître Youm, Omar Youm ak maître Gourdin El Hadj Diouf, xaritu Damboj. Yéen a ñàkk jom. Comportement yu bizarre yi Yoro Moussa Diallo doon am temps yi mu nekkee agent judiciaire de l'État, loolu mu ngeen di wane rek noonu ngeen mel yéen. Ñun de bu ñu nekkoon ay politiciens, Azoura du taxaw ci baar ñu koy àtte, dañ ko dul sax jàpp, ndax penn ba moom visa lañ ko joxoon mu génn dëkk bi, parce que noonu la mu la saaga woon. Rupture am na de xanaa.
Tant que waxul man Ousmane Sonko laa la billahi, tant que génn jël micro, amul doomu aadama buy wax ci politique wala ci biir affaire ma gëm la, amul.
Mayu ma ko kenn laa ko mayul. Moom laa àndal, man moom laay déglu. Dama ne bu doon jëmm jooju kese kese kese, suñu problème yëpp réglé wu na, mais du moom kese. Fekk du dul jëmm ji kese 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 kese, du moom. Bu doon moom moom lépp réglé wu na, mais il faut que ñu réglé ñu nekk ci gannaawam. Te mooy bu ñu amee lu ñu war a réglé, ñun nañu réglé ñu nekk ci gannaaw Ousmane Sonko, ndax ñooñu réglé population bi. Ça veut dire ñoom dañoo comprendre ne ñu bëri laa wax, ñi ñuy fal dañoo comprendre ne seen liggéey dafa commencé, dafa war a commencé ci population sénégalaise balaa tali, balaa oto, balaa lenn, muy population sénégalaise bi. Bu ñu amee dépense tey, suba dépense yombaat leen. Coono boobu ngeen war a njëkk a wàcce ci Sénégalais yi balaa dara xew.
Salaamatan Ndiaye Touba mu ne Fadilou Keita mosu leen a bëgg quoi, na leen bàyyi. Xam nga nag ñoom liveurs yi, képp ku dul génn ci seen live di leen may visibilité rek, dañ lay contre. Fadilou moom xam naa dafa tëj bunt yi. Gis naa ne gars yi moom waxuñu ci moom dara, mais projet bi moom vraiment Fadilou xeexal na ko bi xeex jotee. Programme yu bëri itam bokkoon na ci ñu ko doon bind. Bi ñëwee ba war ko exécuter aussi, ambition yu rëy la ci am, te caisse de dépôt gi ñu ko dénk vraiment ma ngi koy doxal. Ay liveurs yu ko mere nag, vraiment loolu moom tawfeex sax la, parce que am na ñoo xam kuñ tàgg rek wàcc nga yoon bi quoi. Mu ne Fadilou Keita fils à maman la, xamut lu bari. Comme fils à maman bi nag moo nekk ci bureau di liggéey, yow mi nga xam ne bàyyi luñ la fi dara, est-ce que doo bàyyi live te góorgóorlu ji? Gars yi kenn xamul luñ bëgg. Yéen da ngeen a voté pour la rupture, ngeen bëgg lu xew DG ak ministre yi ñëw taxaw. Gars yi amuñu jot boobu, dañuy liggéey. Yéen ñi Yàlla may temps bi, représenté leen ñu rek. Serigne Sidi Muxtaar dafa waxoon ne ku liggéeyul ku ne di nga jëppee, waaye des na la jëppi. Di nga mere nit ñi parce que da ngay jàpp nañ laa war a defal, nit ñi dinañ la mere itam ci sa ñàkk liggéey. Nañu góorgóorlu bu baax.
Mairie yéen, mairie yéen, xam nga yéen, franchement gis nga yéen, man dama leen wax li ngeen war a def, te boobu ngeen jublu ci te def ko. Ku ma jàppee sa noonu nag, sa problème la. Yéen de un, maire bu ñu far, yow sa gox da nga war a am benn antenne boo xam ne nii rajo la, rajo boo xam ne nii ci ngay joxe information quartier bi yëpp. Képp koo xam ne nii commerçant la nekk ci biir gox bi ngay jiite, bëgg def ay publicité, mën naa ñëw ci rajo bi def publicité. Déchets yi nekk ci quartier bi mën nañu def foofu kii, mën nañoo tàggee. Il faut que ngeen ubbi seen poste boo xam ne nii yéen yéenay communiquer maire bi ak la population, ubbi plateforme boo xam ne ni vous êtes accessible. Noonu ngeen di gagner population, mais pas di dem di joxe ay weccet. Ubbi plateforme que vous soyez accessible, parce que yéen a gën a soxla population bi ci kër àdduna. Balaa ngeen ko xam rek vote jot, ngeen commencé génn. Bu vote jotul kenn leen gis.
Jërëjëf patron yi, jàmbaar ngeen. Loolu naa yi di nelaw tey.
Avocat original yaa ngi nii de.
Encore Malick Thiandoum borom 59 ans yi, moom de nekk na kuluna médiatique assumé. Nee day vaar Sonko. Yow mu ne Ousmane moo waxoon ne zéro tolérance pour saaga yi ak diffusion de fausses nouvelles li ñuy jàpp Azoura mu dem seeti ko. Zéro tolérance kay moo tax Azoura bi ko Ousmane Sonko di seeti kaso la ko fekk parce que dafa saaga. Loolu mooy zéro tolérance. Malick Thiandoum, bàyyil fen, bàyyil manipuler ak sa bëñ yu bëri yi. Mag nga, yamal ci làmb ji, làmb nga xam. Bu fekkee ne kuluna ñoo la ngem ngay fen nag, ci allons-y.
Waaye buñ ne élection yaa ngi jub rek, ngeen génn commencé siiñ di tuur fi ay mbalit, di saaf saaf la ay gerte, daa leen seen yooyu te liggéey. Ngeen baal ma nag de, joxuñu ma kenn. Li may wax nag, ku ci ku ko bëgg a jël nga jël, ku ko bëgg a jël sa problème. Man nii laay waxee, nii laa mel, nii la ma Yàlla bindee. Waaw, dana tàkk. Transport, yéen xam ngeen ne am ngeen droit am ay bus. Les maires, Nouvelle-Aquitaine am na bus, Côte d'Armor am na bus. Seen bus yi Côte d'Armor lañ ci def. Nga dem Paris, seen bus yi Paris lañ ci bind. Banlieue bu nekk dafa am ay busam. Barke Yàlla, ñooy desservir ci biir ville bi. Taxi yi ngeen réglementé ko, taxi yi, taxi yi, taxi yi ñoom garage am numéro téléphone ba 4 heures, 3 heures du matin sax jarul sax ngay génn di pis ci biti, mun da ngay woote Yëpp dafa war a am. Yéen maire yi, yéen a ko war a def. Teg ay poubelle publique, poubelle, poubelle mbalit, mbalit poubelle, douche publique, poubelle. Anamu dara. Da ngeen xaar Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoo def ko. Xoolal leen ñu ngeen falan. Jardin public, jardin public, mairie bu ne da nga war a am jardin public, am salle des fêtes, yaa ngi may dégg, am pouponnière pour les enfants, am collège, am école si c'est possible. Collège, école, ça c'est beneen budget. Waaye dama ne lii da war a am poubelle, douche publique, garderie d'enfants ak école bu baax. Loolu seen rôle la.
Jàmbaar, man du ma booy Pastef fi de, mais nag man Yàlla daf maa dimbali. Ousmane Sonko du ma ko xas, du ma ko wax lu ñaaw. Man du ma booy Pastef fi. Heure bu ñu amee lu ñu bëgg sottiwul rek, ñu ne Ousmane Sonko ñun banañ projet bi, banañ la, àndatuñoo ak yow, war nga ñu, nax nga ñu. Man bokkuma foofu. Serigne Touba bi mu ñëwee Sénégal dafa fekk tubaab bi lëmbe Sénégal, kenn nanguwut a takk tubéy. Mu takk tubéy ni ko kësëb ta kàcc nga, Yàlla dafay sax dàkk du fi jógee. Macky Sall ñëw bëgg a tegaat Sénégal mbirum firaw na dëkk bi, kenn ñemewut a wax, kenn ñemewut a nangoo doon kilifa. Ousmane Sonko ni ko kësëb ta kàcc nga, far force Sénégal day am liberté, day am indépendance. Ousmane Sonko tey fi ngore jafee dëgg fa la goree, yëkkati nguur jox ko xaritam. Ousmane Sonko tey fi nga xamante ne ànd ak sa xarit jafe, dëkk bi bari saaga, si la ñëw wane ni Azoura sama xarit la, mu baax mu bon sama xarit la. Kooku du ma ko mës a wax lu ñaaw. Man Sonko nit du génne vidéo bu may dalee ci ko, ndax du ma dal ci kawam, ndax ba gore jafee si la gore, ba doon góor jafee si la doon góor, bi taxaw dëggal sa bopp jafee si la dëggal boppam. Sonko da leen a gën, wallaahi da leen a gën. Ñun dañ koo topp ndax ngëneelam bi. Nguur ni mu neexee nga mën koo jël joxe, ah poste assemblée bi ni mu neexee nga jël ko joxe. Sonko lu mu am joxe na ko. Ah moment bi sa xarit taxawee di def jëf ju ñaaw, ñëpp naan da koo war a bàyyi, da ko war a naan, nga taxaw dëggal ni kii la ma Yàlla booleel. Kooku gor la, kooku ku koy bàyyi doo gor. Kon ku taxaw naan banaa koog mere naa génn naa ko du ma def vidéo, ñooñu ñoo dul gor, mais Sonko gor la. Nee leen ma jàkk, man la Ousmane Sonko rek laay topp, mais du ma am carte.
Du rôle gouvernement bi. Kooku ci deful bu leen ko wooteel, am nañ fulla. Bu ñu déggee monsieur le maire, yéen a leen fal. Bu doon ñoom ak ñoom rek duñ ko dégg. Seen alal ci la ñu amee oto bu rafet, seen alal la ñu amee daraja, seen alal ñoo leen jox lépp lu ñu am, ñun ñoo leen ko jox. Dafa am na ñu ñàkk jom ñoo xam ne ñoom lu ñu am dañ leen ko jox ba pare ñuy wëlbati di jaay di jaay di ñeer raawante. Dañoo gore woon, waaye confort bu ñu toog, bu ñu xamul lu leen fa teg, dañ leen delloo njëkkal ñu leen fa teg. Loolu nag il faut nga doon gor pour xam ko. Du affaire de politicien de, c'est personnel. Il faut nga doon gor balaa mbubbu politicien ba pare. Yow nit nga, sa gore ak sa jub ak sa yërmande ba pare avant politicien. Lii kese la. Jardin public, nit ñi bu ñu liggéeyee ba sonn, doo gis benn père de famille bu jël njabootam dem géej wala mu profité ci benn jardin nekk ak njabootam. Papa ji jaar na fee, yaay jaar na fii, booy génn nañ, ñëpp fooy nañ. Te y a des moments quand tu travailles toute la semaine, mais benn instant da nga bëgg a dajale sa njaboot, def benn pique-nique, def benn affaire. Jardin bi bu amee ay fowukaay, am ay balançoire, am jardin, mais nit ñi bu ñu liggéey semaine bi, les familles, ils peuvent faire des pique-niques, lal seen affaire, toog ñu féexlu.
Gis maître Amadou Sall, bu fekkente ne da nga doon sarse Azoura yi, bu dee patriote rek, tey war ngaa génn ci loolu te ñëw te xam ne ñi nga jàkkaarloo tey ay politiciens la. Te li tax ñu jàkkaarloog moom, Azoura du DG, Azoura du ministre, Azoura du dara ci projet bi lu dul comme ñun. Kon bu ñuy visé ñoom, Sonko tax ñu ñëw, Sonko moo tax ñu ñëw. Kon tey jii bu ñu suñu borom dimbalee ba nga xam ne jàpp nañ ne bu ñu taxawoon yoon def yoon, danañ ànd ak suñu ay frères yi fi ñoom ñu wut fu ñu sukkandiku pour ñu renvoyer affaire bi pour gën leen faa yàggal. Suñu borom dimbali ñu ba Azoura moo ci gën a tawat, suñu borom dimbali ñu ba ñu bàyyi ko. Loolu sant Yàlla la. Ku gis Kayre xam ne moral bi baax na, moral bi baax na. Te Kayre ku ko xam ci patriote xam nga ne fu mu dem dafay nekk patriote. Maalu oto Kayre, maalu oto bi mën na fee fanaan, mën naa fanaan ci kaw moto bi ba xëy. Kon moom suñu xel dal na ci moom. Ku ko gis gis na moral bi. Bi gars yi paree dana leen jaajëf, merci, gars yi tàcc ko. Te loolu gëm naa ne moom lay nekk ci prison bi, parce que ñun ñoo yeewoo moom.
Tëdd ak moom. Day ñëw sama néeg. Day ñëw sama néeg. Ab mat laa nekk fa, mat laa. Mu bàyyi fa mat laa ba dem tëdd ca Kayre. Kayre ku ko xam loolu nga ko xamee. Kayre ñu bëri ci ñun ñi teguñu ko Boy Town.
Wala yëfi ndongo daara la def.
Maris gii la dëkk, fi la juddoo, seen kër nekk. Waaye ñun la takk di ànd ak ñun. Ndax li Boy Town daan def bu njëkk, Kayre da cee jeeru. Daa génn dem sàkku ji métier, dugg ci camion yi. Di dem Mali ak Burkina Faso di liggéey. Moo waral ñu bëri sax teguñu ko Boy Town. Mu nekk.
Katu nit lañ. Xeex bi ñuy woo nii, buñ leen ci fekkati, buñ leen ci fekkati mukk. Man dama daan taal fii sama live, nit yéeg di ma saagay ndey, ma la koy tontu nicement, parce que fi nga ko yéegee di ma saaga, falaa la koy delloo nga wàcc ak moom. Mais jàpp naa ne jaratu ko, parce que moment bii nii du ragal du dara. Mais gis nga ñoom fi mu toll nii, li ñu bëgg mooy ñun ñi nga xam ne ñun patriotes yi nga xam ne ay patriotes lañ, maanaam li ñu bëgg mooy ñu jéem a def ay action ba fexe xoolal ba yàqal président Ousmane Sonko. Ñoom ci logique boobu la ñu ne, maanaam ñoom ñun ci logique gu maanaam jéem a xool nu ñuy def yàqal Ousmane Sonko, te si ñun patriotes yi lañ ko bëgg a jaarale, si ñun ñii lañ ko bëgg a jaarale. Kon man maa ngi ñaan ñun patriotes yi, li laay wari suuli nañ moytandiku loolu. Suñu taalatee suñu live yii, ku ci mënti yéeg di ñu saaga wala muy wax lu ko neex, nañ ko bàyyi. Bu saagaa ba doyal, wàcc dem. Moo xam day bind ci commentaire, bul ko faalee, bësal bouton dëgg ko, bàyyi ko mu jàll. Su saagaa ba doyal, gisul ne gis ne kenn tontu ko, dana jàll, dana wàcc la, dana dem yoonam. Kon man li ma lay ñaan, man li may ñaan suma mbokk patriotes yi mooy li laay war a suuli ñii nga xam ne ay dëmm lañ, ay lekkkatu nit lañ, nekk ci kaw live yi di yéeg ci suñuy live, du ñu saaga ay ndey, di dagg ay baat yu ñaaw, di ñu ko jëmale si ñun ak suñu leader. Nañ leen bàyyi, buñ leen toppati ci loolu, buñ leen fekk si loolu. Maanaam loolu logique bi ñu bëgg a dund ñoom, bu ñu bëgg a dund loo, maa ngi ñaan suma mbokk patriote yi ngir Yàlla, buñ ñu ci fekkati. Nañu dépassé loolu, nañu dépassé ay nekk fii di tontonteeg ñoom ci ay saagaanteeg ay xaste. Nañu dépassé loolu, parce que ñoom fi mu doon nii loolu moo leen dese. Ñoom loolu moo leen dese fi mu doon nii, parce que amatuñ benn argument, amatuñ dara luñ mën a wax ci dëkk bi lu dul di yéeg ci live patriote yi di leen saaga. Te léegi yow ñoom booy fayu, ñoom day fekk wàcc nañ. Léegi après ñu capturé ko, dagg fi ngay saaga.
Lundi bu jotee ñu reprendre seen liggéey. Loolu yëpp yéen a war a mettre en l'aise la population, mais vous le faites pas. Billaay gisuma kenn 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 koo xam ne nii man pour man laa wax li maire war a def ci dëkkam def na ko, gisuma ko. Billaay gisuma ko. Li ma leen wax yëpp muy dëgg. Garderie d'enfants, ndey yi ak baay yi nekk ci biir seen mairie bi ngeen di jiite dañuy liggéey. Liggéey dafa am solo. Il faut ngeen may jigéen ñi ñu dem liggéey, parce que ay jàmbar lañu. Ngeen baal ma ne ñoo gën a économique ko góor ñi, ñoo leen dàq denc xaalis, ñoo leen dàq wut xaalis. Ñoom ñu yàq bari ñu bu ñu amee ñu ci yàq moom, ils le font à fond, ça c'est clair. Moom jigéen moom bu yàq yàq, mais gis nga jigéen bu décidé liggéey denc xaalis du moromu góor. Barke Nabil Moustapha, jigéen bu pare dëgg. Billaay li ma leen wax gars yi, xam ngeen bu leen neexee ngeen bañ ba tëdd ci suuf ñenn ñi, waaye dama ne barke Serigne Fallou, jigéen ñi nekk Sénégal ñoo dàqal liggéey góor ñi fuuf. Kër yi bëri nekk biir Sénégal laa wax nii, maire yeeg mag yeeg, barke Serigne Fallou Mbacke, ñooy xëy di tekki seen nafa di joxe dépense, te ay jigéen lañu. Bàyyi gis nga sa ndey yi, yéen ñi nga xam ne yéen ay monsieur le maire, da ngeen di ubbi ay jardin d'enfants. Te ndey bu ñu xëyee mën na bàyyi seen doom ci jardin d'enfants yi, ñu am fa xam-xam ci jàmm ak sécurité, ndax ñoom ñu mën a dem liggéey. Lu diis biir Sénégal mooy dañ njaboot bi kenn rek lay liggéey ci biir kër gi. Lu diis a ngi noonu, lu diis loolu moo war a dañ Sénégal. Kenn kese di liggéey ci biir kër war a ñun ñëpp, bu ñëpp di nelaw moom du nelaw, ndeysaan, parce que moo yor lépp, dafa diis. Boole liggéey ba pare boole ci jaxle, yow sax àdduna jeex na, dafa diis. Fàll foog ngeen dimbali nit ñi, oyofal, comme que yéen amul benn gouvernement bu fu mës a ñëw Jël Sénégalais yi jox leen liggéey, waaye ngir Yàlla koo joxul liggéey nag, xanaa mën nga ko jàppal doomam wala nga defaral ko affaire yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla ni ci mën a féexlu. Mooy li mu leen wax rek ci Espagne. Gars yi nekk Espagne dañuy jël xaalis Espagne, gouvernement fayu leen, kenn fayu leen, ñu fay dugal ay milliards par an. Kayit passeport bu baax sax, ndeysaan, suñu gouvernement bi, xaw ma kan mooy suñu ministre bi war a toppatoo loolu un an ba léegi. Yéen seen doomu Sénégalais yi nekk Espagne ñafeer seen bopp, am seen kayit, yóbbu seen bopp, yéen a ngi leen di def ay sans papier. Loolu ça rime pas avec kaa la ñuy liggéey. Moo tax mu ne Ousmane Sonko sa derrière, xool ko, waaye xool ko, wala ñun ñu concentré ci ñoom. Xool nag ñun, il est temps ñu xool ñan ñooy liggéey ak ñu dul liggéey, ñu nekk ci gannaaw Ousmane Sonko, te ñu bàyyi wax ji. Parce que dama yaakaar ne am na ñu bëri ñoo xam ne ay pot de colle lañ, dañuy toppaate rek, dañuy toppaat, dañuy dem di toppaate rek. Ñun nag daal maa ngi lay nuyu